70 yoon la def istixfaar. La wax ne lim boobu la ci yoon la ci def, te yonent bi alayhi salaatu salaam lim boobu la wax. Ah, gis nga Alxuraan, in tastaxfir lahum sab'iina marratan, 70 yoon. Moo tax 70 lim bu am solo la boo xam ne Sëñ Tuubaa moom la jëfandikoo ci wirdul maaxuus. Moo tax ma jàpp ne képp koo xam ne itam saxal nga ko par bis, Yàlla dana la far sa bàkkaar yi nga amee yépp. Moo tax kon nit yow bu fekkee mënoo liir daal, yemal ci ñaar yi: laa ilaha illallah 100 ci bëccëg bi, 100 ci guddi gi, astaghfirullah al azim 70 yoon ci bis bi. Te kon ne nag xalaat bee ma la waxoon ak yeneen yi ci topp. Xam nga loolu ba tey li ma la wax gun fi ne jëlagut temps. Li ma la wax gun fi ne, laa ilaha illallah mën nga ko def fii ci 10 minutes, yaakaar naa suba gi 10 minutes, ci ngoon gi loolu 20 minutes la. Astaghfirullah moom it ma 10 minutes daanaka. Astaghfirullah al azim 70 fois nga wax ko wax ju leer nag. Léegi loolu ba tey xam nga ay 10 minutes lay jël. Kon jëlagu daanaka ay mu amagoo sax une heure de temps. Loolu lépp mën koo def ci suba gi bala nga xëy, bu fekkee da ngay liggéey.